Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak sëriñ sépp. Tey nag dama fas yéene dalal benn kilifa di kàngam, di koo xam ne kenn du ko nattable te ci biir réew mi ak bitim réew ak li wër àdduna bi wër nga këpp. Ñu koy tuddee Cheikh Abdou Gningue, nga xam ne ñu ngi koy dàkkantale borom Ridwaan, nga xam ne nag loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko bu baax a baax, ndax waxtaane na ko fu nekk, firil nañu ko ak lan moo ko indi. Cheikh Abdou, dañuy bàyyi nga nuyoo mbokku askan bi ak mbokku internet bi yëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaatu wa salaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuuru masaabix bi xudratillahi. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar. Bismillah, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñoom it.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Gningue borom Ridwaan, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di lay siyaara bu baax a baax, am kontaan ak mbégte bu baax ci yow nag. Dalal ci site bi ni ma koy waxee saa su nekk, ndax nekkoo ci gan. Fi may tàmbalee, damay ñëw ci màggal gi. Màggal gi moom, ku la koy laaj dina ci am cawarte, mais laajte bi dama ciy jëmale ci kan mu di kii di Soxna Aïda Diallo. Rumeur yi ci amoon, coow li ci amoon yëpp, lan nga ci àddu?
Waaw, gis nga, maa ngi lay ree. Màggal gi moom, ba mu ñëwee ba léegi dañuy ree rek. Nekk ci mbégte.
Waaw.
Ni ko sëriñ bi waxee rek, alhamdulilah. Waaw, mu mel ni bu fekkee ne màggal gi la, sama bopp laa ciy soññi, di ci soññi mboolem taalibe yëpp. Te xam ne woote bi sëriñ bi ko wooteeloon boppam, moom Cheikhul Khadim. Mu nekkee ci njaareem. Yàlla defit Cheikhuna Salih mi nga xam ne mooy suñu soppe, moo ci njëkk a joxe ab gàtt mu di am xar. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Kon bu ko defee ma ciy soññi mbokki taalibe yëpp rek, ñu gën cee góorgóorlu. Mu mel ne nag kon sëriñ bi ni mu ko waxee woon, nañu takk ay masque. Loolu nag bu du woon dara, ñu sagale ko Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Dëgg la.
Ndax ñëpp gis nañ mu koy takk mu génn. Kon bu nekkoon ne sax bëgguñu ko, nañ ko def ngir jëmmam ji. Ndax boo xoolee ci àdduna bi yëpp, maase nañu daanaka ñi nga xam ne dañ leen doon takkloo masque, dañ leen doon dóor, mbaa kuñ ci jàpp am na ay pénalité yoo xam ne da nga koy fay, mooy 6000 francs comme Sénégal. Kuñ fi jàpp takkoo masque.
Dëgg la.
Mu mel ne Cheikh Mountakha nag bu ko waxee, ñun murid yëpp war nañoo maase takk masque ci màggal gi. Te kenn duñu dóor, kenn duñu fay kenn lenn, ngir siggile ko ko, sagale ko ko. Bu fekkee nag mbirum Soxna Aïda Diallo mi nga xam ne moom nga ma laaj.
Waaw.
Am naa ci yërmande ci côté am ci lenn. Ma jàpp ne rek jigéen moom dafa baax topp ci ginnaaw jigéen góor. Ñaareel ba ci des it, kenn ku nekk ci àdduna xam nañ ne kenn mënut a doon sa kër baay, doon kër baayi jàmbur. Te yoonu murit li ñu baaxoo mooy nit kilifa bu fa jógee, taawam mooy doon xalifaam. Ak ci kër yépp nag. Kon Cheikh Béthio bu fi bàyyi ko, doomam ju góor ak Cheikh Saliou Thioune mooy xalifaam, keneen mënut a doon xalifaam. Léegi nag fi mbir mi nekk mooy man am naa ci gis-gisu yërëm ko. Bu fekkee dafa bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te dëgg la ci moom, ñu bëgg ko xañ yoolu, yërëm naa ko ci. Waaye nag li nga xam ne mënuma ko ci yërëm mooy comme Cheikh Mountakha mooy kiy digle, na ko topp ci ndigal li ko sëriñ bi digal, mooy na dem toppi ca ginnaaw ki nga xam ne moo war na jiitu. Bu ñu ànd topp ci ginnaaw Cheikh Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou. Loolu su ko defee noppalu. Ndax boo xoolee bari na kilifa yum daan yot ay nag. Wallahi ren ji dama rus sax, ndax da ngay gis mu yóbbu ba àgg, ñu ne ko ñu delloo ko ko. Ndax ñooña kee genn kàddu la ñuy déglu, mooy Cheikh Mountakha. Kon moom na delluwaat ginnaaw, jël li mu am lépp, dem fekk ji Saliou Thioune, ñu ànd dem ci Serigne Cheikh. Loolu du gàcce, du gàcce, dara newu ci. Waaye nag humiliation bi ak niñ ko defee moom metti na trop. Waaye nag loolu yëpp li koy indi rek mooy ku xëtt ndigal ku nekk dajeeg loola soof. Man faala masa laqiya masa, noonu la ko Cheikhul Khadim bindee woon ca nax ju ca tàmbali ba. Dane képp ku def lu la soob dajeeg lu la soof. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue, am na solo ci ponk boobu ni nga ko faram-fàccee, mais du ma amee dégg-dégg te ñu bëri ci li ñuy ñaan lool la suñ sañoon mu dem bootu ci ki nga xam ne moo di Cheikh Saliou, di taaw sëñ Cheikh Béthio Thioune bi. Loolu ndax du ko nangu woon pour mu def ko sax, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam dinañ ko nangu.
Waa, xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy lang ci ginnaaw. Gis nga ñooñu, duñ la bàyyi mukk nga àgg fa nga bëgg a dem, te duñ ko may moom mu dem fa mu bëgg a dem. Ndax ñoom dafa am ñoo xam ne seen ceeb feek mu ngi tooy ci mbir mi, ñoom loo wax ñu ne la yaa fi ne. Te sëriñ bi kenn ku nekk xam nañ ne ñun ñëpp a ci bokk yem. Ku sa waajur génn àdduna, dama ne jigéen ña ne ca kër ga, lañ leen di jox, bu ñu leen ko joxee, ku mën a toog da ngay toog taaw kër ga yor la, ku ko mënut nga dem ñibbi sa kër yi bokk.
Waaw, dafa leer moom.
Waaye doo toog naan fa kilifa ga toogoon, man jigéen ji maa fay toog. Loolu mënut a nekk. Kon ñi topp ci ginnaawam lii dëgg nañ ko ko wax, ndax moom jàngut.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan. Mu mel ni ponk boobu leer na nañ. Xam naa dañuy des ci biir rek wéy ni delsi ci beneen ponk boo xam ne mën naa ne boo ak léegi ci ay bés ñu ngi ciy waxtaane, mu di mariage boo xam ne amoon na ci diggante kii di seen mbokk sëriñ di Sëriñ Abdoulaye Diop Khass ak soxna su siiw kuñ naan Sumbulu, nga xam ne artiste comédienne la, ñu bëri xam nañ ko ci biir réew mi. Li doonoon problème bi nag, coow li ci nekk, ab sëyu jàmbur, sëy bi dina yàgg du yàgg, doy na waar daal. Seetkat seeg sëriñ sa mbokk sëriñ si, ana loo ci àddu?
Waaw, man nag dama wuteeg ñoom gis-gis.
Da ngaa wuteeg ñoom gis-gis.
Ndax man damay bëgg am na loo xam ne buñ ci jiitu Yàlla suñu borom ci lu mel ni sëy boo xam ne moom mi ko takk, ah, nee na sëriñ la. Ki ñu takk nee nga comédien, comédien defe naa mooy ñi théâtre.
Mu ngoog.
Léegi nag su fekkee ne moom daf ko takk mu nekk borom këram, ñoom ñi nga xam ne nii ñoom ay sëriñ lañ, defe naa kenn ku nekk am nga foo ca war a jaar. Defe naa ñi ci wax bëri na.
Bëri na.
Waaye li ñu ñoom seetkat yi li ñuy wax, gis naa ci ku mel ni ñoom Selbe ak ñoom seen ñoom ñëpp ñu wax du dañoo mën a gis tey gis. Selbe lu mu waxoon ci Yékini ak Balla Gaye, Balla Gaye mooy daan Yékini nii la koy daane, mu amee noonu. Ba mu fa amee ba léegi, ndax seetlu ngeen ko ne lu mu waxaat mënut a am? Xam nga lu tax?
Lu tax?
Nag wañ ko rayaloon Joal, xanaa moom gisu ko woon. Sëyub jàmbur nañ ci maandu, bàyyi ko. Gis nga sëy bi, takk nañ ko ba noppi, ndax dana am 3 fan ak doom 3 fan, loolu nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Man daal li ma ko ci suwet di ko ci ñaanal, yal na ko ci Yàlla may barke, may ko ci njaboot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ndax suñu mbokk jullit la bu du dara. Waaw, mais man awma ci benn gis-gis bu ma ci am, ndax bu dee seet la, ñoom ñi seet dàquñu maa seet, mais awma jotu di seet sëyub jàmbur, awma jot boobu laa amul. Pour man daal nit ku nekk am nga leneen loo mën a yittewoo lu di seet sëyub jàmbur kañ lay tas ak naka lay tase. Loolu ak jot la te man awma jot googu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue. Kon ni mu faram-fàccee ponk yooyu leer na naa, ñun ñoo bokk déggandoo ko. Dañ naan coow nag dugg ci suñu biir émission bi, mais fi may tàmbali tey, ndax mën naa ne lu doy waar la, gàllaaju sàcc. Kon dafa am gàllaaj bu ne nag mën naa am ne, mais gàllaaju sàcc te dégg naa da nga ciy liggéey lu yéeme nag.
Gis nga gàllaaju sàcc, gàllaaju kër, yooyu dañoo nduroo te bokkuñu, te yépp dañu koy liggéey. Gis nga gàllaaju sàcc dëgg, boo ko amee sàcc du dugg sa kër, kenn du la sàcc. Mbaa ku dugg bu bëggee jar dala nit gis ko mu génnaat. Loolu mooy gàllaaju sàcc.
Tarkal.
Mais buñ ko sàccee ba noppi nag, nga topp ca di dem, loolu moom tuddatul gàllaaju sàcc. Léegi nag gàllaaju sàcc dafa am, gis nga ni ngay defaree gàllaaju sàcc bañ ñu sàcc la. La sàcc si ñaan loo ngir bañ ñu sàcc leen. Dama la ci nettali lu neex loo xam ne damaa daloon.
Acca ñëwal.
Damaa dem Ross Béthio def fa un mois, doon def ay riyaada ak ay xalwatu. Mu am kenn kuñ ma boole la, man séeréer laa, kooku pël la nag. Bi mu ñëwee, mu ne ma gàmm damaa bëggoon nga defal ma gàllaaju sàcc. Pour man pour ay juróom la de. Mu ne ma gàllaaj boo xam ne bu ma ko defee, bu ma sàccee maanaam kenn du ma gis. Ma ne ko loolu mën naa nekk. Ma ne ko loo bëgg a sàcc? Mu ne ma ki may sàcc maanaam lu mu gàtt gàtt am na lu mat 40 nag, bu ma ko sàccee mën naa laat juróomi nag. Ma ne ko après nga ñëw sàccaat nag yi. Mu ree, mu ne ma noo du ma ko def. Mais ci laa jàngate ne kon wallahi defaluma ko, waaye ci laa jàngate ne ni nit ñi di utee gàllaaj pour mucc ci sàcc la sàcc di utee gàllaaj pour mën laa sàcc. Te dañuy ram li bala ñoo dugg di la sàcc ba xam ne sàcc gi day raw wala du raw. Kon moo tax nit ñi nañuy gàllaaj seen kër yi, di gàllaaju ci wàllu sàcc. Gàllaaju kër nag dafa am spécial boo xam ne dañ ko ciy def, nga xam ne bu doon kër gi daa gent, suñ borom dana ko naatal. Bu doon kër gi borom da cee dëkk, mu gis ne kër gi daa am luy dox ci biir, wala ay jinne dafee nekk, wala daa am lu ko sonal, loolu yëpp dafa am xeetu liggéey buñ ci liggéey boo xam ne ci ñeenti xibla yi lañ koy def, ak ci buntu kër gi ak ci digg kër gi. Waaye loolu képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu waaxu ba defal la ko ci suñu loxo bopp, insha allahu rabbi kër gi day am barke ba ilaa yawmi diini. Mag ñi buñ ko masaan def pare dañ naan kër gi kenn du ko donn, ku man dëkk boo demee ba am loo di amal sa bopp nga dem tuxu. Moo tax kër mag ñi doo gis ñu doj ñu jaay leen, parce que loolu lañ fay def, ndaxte duñ ko mënuñu koo wax.
Jërëjëf.
Te du mënoo mënuta doon loo xam tamit da nga koy sulliwaat di yóbbu. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue. Doo gisee sax ma njëkkee foofu, daa am benn ñaan bu doy waar booy def mu di gàllaaju fraude. Fraude nag duñ ko waxee ñu bëri xam nañ ko. Foofu dama bëgg nga dellusi ji, ndax xam naa ñu bëri fi mu ne nii bàyyi nañ seen xel pour déglu ba xam yow lan ngay toj ak lan ngay wax ci gàllaaju fraude boobu.
Waaw, gis nga la ma la waxoon ci seet gi ne leen maa leen ci man, laa lay wax ci fraude bi ne la maa leen ci man. Man am na ñoo xam ne dañ naan ma passeport bi ma yor ni boroom français la, kon looy dagg billet avion rek laay dagg. Yow Sénégal nga juddoo, sa dégg français sax leerul, loolu sama yoon nekku ci. Bu ma ci tegee sama bët ba jox la li ma lay jox, kenn mënta tee ba da nga yegg. Bu dee faroot nag dama cee yor loo xam ne lii ngay gis nii, Lii gis nga lii ma yor nii, képp koo xam ne Yàlla dogal na jox naa la ko nga takk ko ci sa ndigg, Lépp loo mën a yor la ak lu mën a doon yaa ko xam, man sama yoon nekkul ci la nga yor.
téye ko mu jóg. Yow daal takkal rek.
Moo maanaam daal faroot la ko mag ñi tudde woon. Faroot nag mooy lu ñuy bañ wala lu ñuy tere, ne amul autorisation ñu dugal ko ci dëkk wala jaay ko ci dëkk bi. Ndax li indi faroot mu ngi mel ne tey jii benn marque boo xam ne am na ku ko représenté ci Sénégal, yow nga bëgg ko fee dugal, ñu ne la doo ko fi dugal. Kii daal boo ko takkee, moo xam nga dugal ko sa conteneur wala ci sa oto wala foo ko mën a dugal, amut ku ko mën a contrôler laa wax.
Ñi koy yore war fee dugg mu jafe ci ñoom, ñuy fee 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 ba sonn sax, ñu laaj leen loo xam ne duñ ko mën a génne ndax lañ leen laaj moo bëri, duñ jëflanteeg yow ba am ndombo gi.
Dama ne Xaj na nag dinañ ne daa seer, waaye dal képp ku ko am, def ko ci sa biir bagage, am ko takk ko ci sa ndigg, dama ne la foo mën a dugg laa wax ak loo mën a yor, di nga ko yóbboo na nga ko bëggee, te du mujj fenn.
kon dina jàll.
Kooku moom man maa la ko wax, te dañ ko garanti incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom. Ndax moom du ndomba kese, maanaam pour ma bañ cee nax nit ñi, ndax mën nga ko jox nit mu yaakaar ndomba kese la. Bu ma la ko joxee nga ne ma bis sàngam lay départ, man dafa am riyaada bu may def boo xam ne fi ma toog du ma fi jóg tant que yow néewoo ma alhamdulilah.
Acca kon jërëjëf, gis ngeen ko kon ni mu ko waxee ci ndombo forot boobu nga xam ne ku ko soxla rek di nga ko mën a doo jokkoo ak moom di nga ko am, ndax di nga am numéro am ci barre d'écran bi, ñàkk ko am wurut.
Sama numéro bi jéego jàpp ko 77.
Incha allah, acca waxal.
577.
Waaw.
26 42.
Jërëjëf.
76 663 664. 600 643. 43 07. Waaw, numéro boobu laay joxe ndax beneen bi bëgguma koy joxe.
Jël yéen ñi ñu topp site bi, dama ko naan daññ ci bi écran bi ngeen di seetaan vidéo bi di koy am mu leer nañ ngeen jël ko. Jërëjëf. Fi may duggaat Cheikh Abdou Gningue mu di fan ci yéen laa ñëw, sëriñ si ak dóorkat yi, yéen ak dóorkat yi ak sëriñ si, sëriñ si ak dóorkat yi, acca ñëw ci.
Waaw, foofu alhamdulilah, ndax damay jot fii appel yu bari yi jógee Italie, yi France, yi Allemagne, yi Angleterre, ba ci Gambie, Amérique, Canada, fépp laa fay jot ay appel ak ay photo yoo xam ne nit ki da ciy envoyé xaalis. Ma jàpp ne nag ñun lii ñu nekk pour man mission la. Ndax kenn ku nekk ci ñun ñii di wax, sëriñ bala dalaloon baasin ca daara ja, boo demee mu ngi dund. Boo fekkut mu ngi dund, doomam yaa ngi dund. Donga ya nga bokkaloon daara mat nañ 100 ñu ngi dund. Kon bu la ci Yàlla seppee may la tuut ci xam-xam. Bariwul de, lim lay may lu tuuti la, ñu xamal la ko nga ne da nga ciy dimbali nit ñi, dóore waru cee bokk. Dóore yi nag mu ngi tàmbalee ci nit ne la damaa feebar, feebar sàngam. Nga ne ko lii boo ma joxut 500 000 du ma la faj. Mu boole la ko neex ak lu ko naqari, dajale 500 000 am, moo xam nu mu ko dajalee ba yót la ko, yónnee la ko. Keroog la lay mujj jot téléphone.
Doy na waar.
Su la wooyee nga coupé ko, damaa jàpp, damaa nangam. Man nag li ma ci mën a wax mooy.
Lan la?
Yoreelu ma kenn lenn. Man ku ma ameel fi nit nii, gàllaaj gu ma la war a jox laa lay ameel, te waxtu waa jotagul. Ndax liggéeyu benn nit laa yor. Du loo xam ne ay nit, man yoruma entreprise. Ñaan laay def. Ñaan nag mu nungu ak mu ñàkk a nungu ci loxo suñu borom tabaaraka wa taala la nekk. Kon nag nit ki li mu yaakaar mooy lijaaba ji mu am. Waaye nag dóore moom, maanaam tëriyande nit, loolu ci jikko la nekk. Gis nga lu ligsi yi nga dégg sëriñ si di leen ko wan.
Waaw.
Loolu du sëriñ de.
Lan mooy Ah, business la.
loolu business la. Dafa am sëriñ yoo xam ne dañuy business. Lii dañoo dab. Lii dañoo dab rek, mbubb la mu ñuy sol. Ba ñuy jàng xam-xam, am menn mbubb nga daan am ak benn tubéy, yor potum ndagg. Moom la ñuy wax potu tamaate. Ci njàppukaay di ci yalwaan di lekk. Kon lii du dara, dañoo dab. Bu mu ñu jay nag, ba tax ñu yaakaar ne mën nañoo nax ku nekk. Am na ci ñoo xam ne sëriñ yoo xam ne dañuy ci seen bii la ñuy dox comme ni may doxee ci seen bi, ak yeneen seen yoo xam ne dañuy seetaan, envoyé ma seen vidéo wala ñu envoyé ma seen liaison ne ma seetaan ko, ma seetaan ko mu àgg. Buñ ma ko envoyé ba pare, dañuy ëlbatiku yónnee ma ay sec yoo xam ne envoyé nañ leen ko, mandaté leen ay xaalis ñu lekk ko.
Doy na waar.
Xanaa xalaatuñ ne ñoom dinañ dee wala liñ jàng da leen a réer.
Doy na waar.
Gis nga nag nit, képp koo xam ne yaa ngi nax sa morom di lekk alalam, am na loolu suñu borom dig.
Muy lan?
Du sawara, ndax di nga ko goqi ëllëg.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Kon doomu aadama bu nekk, lépp looy def na nga ciy sóor sa diggante suñu borom. Su fekkee ne nax nit ñi mooy tax nit am teraanga, du ma am teraanga. Su fekkee ne fen mooy tax nit ñi di leen fen, di nax, di lekk seen alal, mooy tax nit ki am ay étage ak ay immeuble, incha allahu rabbi du ma ko am. Te li wér te wóor daal mooy ku ñu nax dalaa neex, ndax ñoom war nañoo xàmmee ab sëriñ ak ab njabarkat ak ab buxaaba. Bëri na ku lay wax nag ci wàllu jinne ak nangam nangam, xamuñu tus.
Man maa la ko wax.
Tarkalla. Kon jërëjëf, loo leer na, dégg ngeen ni mu ko faram-fàccee. Yéen ñi nga xam ne parfois yéen a ngi dem ci yéen sëriñ si ñu leen di nax, nee na ngeen di xool bu baax ni ngeen di ràññetle yéen sëriñ si pour ñu am lu ñu jëflanteeg yéen. Damay dugg ci beneen ponk nag, yeneen i ponk sax laay wax yoo xam ne yu ràññeeku la, lu ci mel ni li olof naan seytaane ak li mooy bañ a tudd, ñu naan ko nitu guddi, mais ñeen ñi dëmm lañ koy wax, ak jinne, ak mën naa ne nuñ ko waxeeti sax nooxóor. Lan loolu yooyu ma lim yëpp, lan moo leen wutale seen différence?
Seytaane.
Waaw.
Bakkan ak duniya, ku leen fetal daane nga noonu yi bot ya. Loolu la waxoon. Léegi nag dama lay bëgg a xamal ne gis nga mbirum seytaane, mbindaafoon la boo xam ne suñu borom moo ko sàkk ni mu sàkkee doomu aadama yi, mooy iblis. Muy jur di multiplier wu chaque minute, chaque seconde, di wër àdduna bi yépp nag. Ndax dafa am lu mu deelante woon suñu borom diggante kook moom, mooy keroog ba nga xamee ne wax nañ ko su jotalal aadama mu bañ. Ndax moom liiroon na ci benn ci ma kii suñ borom yi, xam ne am na jaam bu suñ borom war a digal mu lànk. Te moom iblis xamul woon kii lànk kan la. Keroog ba suñ borom joxee ndigal ne malaaka yi yépp nañu sujjootal aadama, moom mu ne du sujjoot ndax dafa bëgg a dañ kumpa ba xam kan mooy lànk. Ba gaa yi si génne ko, ah yow doo sujjoot, mu far ñëg. Ñu folli ko ca diiwaanu malaayka yi, génne ko, moom mooy iblis. Bañ ko ne dañ lay dugal sawara, mu ne suñ borom na ko may mu dund ba ca dernier ba ñuy wol bufta bi. Suñ borom may ko, mu ne ko nag dinaa jël ci nit ñi ak jinne yi dugal leen sawara bañ fees dell, ndax du ma fa wéet man képp.
Dëgg la.
Suñ borom ne ko ba mu des sama dëgg-dëgg jaam ñi, yàlla nañ ca bokk. Kooka nag mooy saytaane. Moom nag dina dugg nit ba nit ki di ko représenté ci kaw suuf. Am na sëriñ yoo xam ne jàpp nañ ne ay sëriñ lañ te représentant iblis lañ. Xam nga lu leen ko def?
Lu leen ko def?
Mooy du ñu def incha allah, lépp lu ñuy def dañ koy def ak bu neexee yàlla, bu naqaree yàlla, di tuuri deret, di def lu kenn xamul.
Yàlla ci yàlla musal.
Ñoom lañu ñii ne leen ay féticheur lañ, ñii ne ay buqaaba lañ, ñii ne ay njabar lañ. Yàlla nañu ci yàlla seppi. Léegi nag li ñuy wax dëmm moo jaaxal ñëpp.
Waaw.
Baat bu doy waar la.
Bu doy waar.
Dëmm mooy ku lay lekk te mënoo koo gis. Dëmm nag dafa bëri ay façon.
Acca.
Sëriñ si duñ ci wax, ñemewuñu cee wax. Mais bu fekkee sëriñ ñooy dëmm yi nag, nuñ ciy waxee?
Doy na waar de.
Moo tax bëri na ko am malade dem yóbbu ko ci sëriñ, malade bi du wér mukk.
Ndax lan?
Parce que moom dëmm la.
Wax nga lu yéeme de.
Gis nga man li ma lay wax nii, bu fekkee ne do war naa ci benn baat sama njaboot gi, yàlla bu ma leen jariñoo. Te nit ku nekk sa njaboot rek nga bëgg a jariñoo.
Léegi nga tax gars yi duñu amatee malade.
Man teg naa bët malade boo xam ne bi ñu ma ko indilee, bi ma defaree saafara jox ko, nangu koo laal. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que dafa leb bor. Ñoom nag ñoo xam niñ koy defantee, mais li ma la mën a wax daal mooy dëmm cër la ci cëru iblis yi.
Lan mooy leb bor? Bor xaalis wala ku mu yore?
Non, leb bor mooy dañuy kenn day dëmmi jàpp nit, rey ko, sëriñ si faj ba sonn mënuñu koo faj. Moom bi mu jàppee kooku, yow kee dëmmi woon échec na. Nga ñëw mu sédd la, mu ne waxtu sàngam muñ fa jotee da nga may fay. Fay bi nag nenn la, da nga koy fay, da ngay jàppi nga fay ko, mbaa nga jox ko yow sa njabootu bopp.
Cey.
Loolay leb bor.
Ah, yal nañ ci yàlla musal.
Li ma lay wax dama ko maîtriser, xam ko, di ci faj par force. Man ku dëmm jàpp dama koy faj.
Kon leer
ku jinne jàpp dama koy faj. Ku seytaane jàpp dama koy faj. Ñëw ma ci benn sëriñ. Te du ma bouger fi ma taxaw.
Noo xóor.
Noo xóor xam nga mooy lan? Koo xam ne baayam mooy dëmm mais moom du dëmm. Yaayam du dëmm.
Wax ko.
Loolu mooy nooxóor.
Gaa yi dégg amuñu dégg.
Dëmm ci ndey lañ koy donn. Nooxóor ci baay lañ koy donn. Seytaane nag da leen di may doole ndax mooy seen kilifa. Moo tax nooxóor mënut a rey, mais bu la tàppee nga feebar. Su la joxew ñam nga lekk ko sa biir metti, waaye danga koy waccu. Dëmm nag su la jàppee, sëriñ dëgg kaamil moo koy dindi. Man dëmm ku mu jàpp dama koy dindi man.
Tarkal, am na solo.
Du ma jàkkaarloog man sama maam bu masaan a gis dëmm, rongañ ñi day tuuru, da ngay jóg par force. Li ma lay wax nii du lu ñuy nëbb, lu ma xam la te dama ko mën a faj.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon suñu mën naa ne suñu émission nee na pëng jeex na, mais fi may bàyyi Cheikh Abdou ñu ngi tëjee. Kon dama naan tey lan ngay tëjee? Waaw, lu la neex lan ngay tëjee?
Li ma bëgg a tëjee daal mooy di ñaan ci réew mi jàmm ak ci bitim réew. Ñaan gi may ñaan nag ci suñu mbokki sëriñ si laa koy dale. Maa ngi leen di ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ñu dimbali ngir jëmmi rasulillahi. Képp koo xam ne yónneete la ab dërëmam lu mu tuuti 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 ngir jàll ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko dimbali ba loolee mu la yónnee nga defal ko ca la mu bëgg.
Ginnaaw boo ko ci defalee ba noppi tamit, nga yónnee ko ay bagaasam. Te it ñu bàyyi triande gi nga xam ne moom la ñu nekkee. Ndax nit ki liggéey ay ati at jox la ko, nga tiriyaa ko, loolu neexut. Secret bii nag, dama koy may sama mbokk sëriñ.
Aca demal.
Dama leen ko bindal fii, bëgg leen koo baaxee, ndax damay bëgg kaye bi li ci nekk yëpp dama bëgg leen ko baaxee.
Demal.
Émission ma baaxee leen dara.
Aca.
Képp koo xam ne indil nañ la ku feebar te xamoo feebar ba lu ko jàpp lan la, da ngay jël turam ak turu yaayam nga boole ko ak bis bi mu ñëw ci yow, nga boole ko adat ko. Ñoom xam nañ luy adat. Boo ko adatee ba noppi, nga koy wàññi par 12, mooy di ko moyee par 12 12. Boo ko moyee bu desee benn, bul ca sikki saaka, feebarub jinne la moo ko jàpp. Kooko saraxam xar bu weex la. Loo ko mën a bindal nag ci alxuraan day wér insha allahu rabbi. Su desee ñaar, man maa la wax ne la kookee catul jigéen moo ko jàpp, dañ koo catu. Kooka dañ koy saraxel mboq ak dugub, day wér insha allahu rabbi. Bu desee ñett, feebar boobee feebar la boo xam ne maanaam dafay mel ni comme genre pays wala siburu ci biir cër yi lay nekk rek di wëndeelu.
Waaw.
Waaye nag dañuy wut loo xam ne ni njanaaw la, maanaam luy naaw, lu mel ni ginaar baax na wala lu demee noonu, ñu rey ko, saraxe ko. Ñaare nag bu dalee ci ñett bi, li ci ëpp malade bi day dee. Ñu ko sëriñ ci bàyyi xel di bañ di ci laaj xaalis te cay faj rek te Yàlla tax. Buñ ci amee ndam Alhamdu, buñ ci amul ndam bàyyi noonu, moo gën nga ne waa ji dama koy faj te day dee.
amul saafara.
Bu dalee nag ci ñeent, kookee catul góor la, maanaam nitu góor, nit ku guddi ku góor moo ko jàpp.
waaw,
Bu dalee nag ci juróom, feebaru rab la, la ci ëpp bëy lañ koy laajal.
Rab.
Waaye dañ koy rey.
Bëy bi mën naa doon n'importe bëy.
Waaw, bu mu doon baax, mais gars yi bu ñu la bëggee dóor dañuy taamu bëy. Bu dalee ci juróom benn, kooku ngelaw la, mooy kolandeer wala lu demee noonu. Bu suuroo mën naa dañ, buñ ko forootee mën naa dañ. Bu dalee ci juróom-ñaar mooy set, kooku àndandoo la, moom la ñuy wax faru rab, ñenn ñi di ko wax faru, ñenn ñi di ko wax coraas rab. Kookee nag ñaare bu taxawee foofu na nga xam ne rab ba da koo liggéey, ndax ni nit ñi sëriñ ci liggéey la rab di liggéey. Ku bu defee kooku ngay day gis ñaare bu amee gàllaaj bu ci sangoo 3 fan 4 day jëlal, du mën a continuer lim biñ ko jox. Bu dalee ci juróom-ñett, feebaru deret la, kooku day dem hôpital na seeti médecin, li ci ëpp jabet lay doon wala lu demee noonu. Boo xamee ne nag dafa dal ci juróom-ñeent mooy 9, ndoxum siti la wala pays.
Ndoxum siti wala pays.
Wala hémorroïde yu demee noonu rek lay doon, feebaram du leneen.
Dëgg la.
Bu dalee ci 11 10, bu ca dalee, kooku njabaruk doomu aadama la, mooy ab liggéey la.
waaw,
Bu dalee ci 11, kooku rab bu jigéen la, bopp ba lay jàpp fu mu toll. Bu dalee ci 12, kooku nag na xam ne xat-xati àddunaam li ci ëpp ak wéradi lay nekk ba keroog muy faatu. 12 yi maa ko may sëriñ si, nañ ko xam te jàpp ko di ko jëfandikoo insha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi wa kun muisan lana min sarri sir asadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalq insihim ma jinnihim wa sawatil summi yallahu. Salaatu wa salaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masabih buqdatillahi. Barkeeb Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Jërëjëf.
Jërëjëf.